أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam bi, di leen ziyaara ci jotaay bu màgg bi di jotaayu alquraanul karim, fàttaliku ak nafar téere borom bi, jot li ab kàddoom ci weeru màgg wi di weeru koor. Tey jii di 17 fan ci Ramadan 1447 hijriya, tombe ak gaawu di 6 fan ci weeru mars 2026. Ñi ngi woon ci suuratu Huud alayhi salaam, war a tàmbalee tey ci aaya 77. Yàlla di wax ba mu yebalee ab yonantam dëkk bu tudd Samuuda. Nit ña fa nekkoon doon ñu génn ak topp fetteerlu di mooy Yàlla ci ñaawteef woo xam ne kenn jiituwut leen ca, te mooy ay góor di sëy ci seen biir. Jëf ju ñaaw jooju wuuteeg fitra bi Yàlla bindee doomu aadama. Jëf jooju nga xam ne day tukkal àdduna, ndax bu ko ñépp maasoon def, lan mooy xew? Mooy nit dootul juddu, àdduna day jeex. Te balaa loolu day tasaare ay jàngoro yu bon, jàngoro yu rey, jàngoro yu lottal faj. Gannaaw ba mu yàqee jikko, yàq gu jéggi dayoo, wàcce doomu aadama ba bahima yi tane ko. Loolu ñaawteef la woo xam ne fépp fu muy xewee ñépp war a taxaw jëlee ko fa, ak lu mu laaj, lu mu laaj rek nit ñi war nañ koo def, fexe ba ak ngóor jigéen jeex ci réew mi, wala bu jeexul it wàññeeku néew lool. Ña koy def nekk ci fitna, xat-xat, dootuñu am jàmm. Ëpp naa xalaat woyefal ak jàpp ne amul solo. Fii la jamono tollu, bàyyi ay nit di def ñaawteef woowu, rawat na di ko fésal. Ay nit Yàlla bind leen ñu doon ay góor, waaye ci seen yaram ak seen solin yépp ñoom ñu bëgg a def seen bopp ay jigéen, ànd ak di def ñaawteef woowu nga xam ne moom la nit ñu bon ñooñu doon def ba Yàlla xalak leen. Yàlla bi mu leen di xalak dafa yebal Jibril, Mikaayil, Israfil ak ñañ àndal ci ay malaayika. Ñoom ñu jaar ca Ibrahim alayhi salaam, yor melokaanu nit. Ibrahima gaawee leen bernde, lakkal leen aw nag. Ba mu gisee ne lekkuñ ko mu jaaxle, ci la ko malaaka yi door wax seen bopp, wax ko li leen tax a jóg ak lewatam ñeewantam, muy wax ak ñoom: waaw, ñooñu ngeen bëgg a xalaki, Luuta nga fedi. Ñu ne ko ñun ñoo gën a xam ña fa nekk, danañ ko musal mook waa këram mook ña ko gëm. Ne ko lii nag muy xalak gi ñu xalak nitu Luut, xalkande ku rëy, dogalub Yàlla bu sotti la, dara du ko delloo. Wa innahum aatihim azabun gayru mardud. Gannaaw loolu malaaka ya jógee ci Ibrahim dem ca Luut. Walamma jaat, Yàlla ne bam ñëwalee rusuluna sunu yonantu Luutan, Luutu alayhi salaam. Yàlla ni mu amee ay yonantu ci nit ñi la amee ay yonantu ci malaayika yi. Moo tax mu ne sunuy yonantu ñëwal nañ Luut mii nga xam ne sunub yonantu la. Bañ ñëwee nag si bona leef na, naqara la leef na bihim ci ñoom. Luut alayhi salaam jaaxle lool, am naqar lool, am kersa lool, ndax gan ñi ñëwal ko di ay xale yu góor yu taaru, ak xam gim xam waa dëkk beeg seenu mbon. Gan gu fa ñëw ñu song kook seen ñaawteef woowu ñuy jëfe. Moo tax ba mu leen gisee rek moom loolu la njëkk xalaat, am lu ko naqari. Wa baaxa mu xat daraan ci ab xol bihim ci ñoom.
Am gàcce ci lii nara dal ay ganam tukkee ci caay-caay waa dëkk bi. Ndax nit ku am jom, rawatina kilifa, bu amee gan fekk ci njabootam am ñu mel nuñ warta mel, day am kersa ci loolu. Moo tax waa kër gu ne war a góorgóorlu. Yenn jikko yu suufe ak yenn melokaan yu doy waar sax buñ ko melee, bu gan ñëwee ñu suturaal seen bopp, suturaal seen borom kër. Am na colin yoo xam ne jaaduwul, doonte waa kër ga ba ñu wéetee ca kër ga am na luñ sañ a sol te sañuñ koo sol ca mbedd maag ca yeneen kër ya, waaye bu gan ñëwee nañ xam ne gan ñëw na. Ñëpp di xool nañuy solo, di xool lañuy wax, di xool lañuy def, balaa gan di ñëw di ñibbi di leen yóbbaale. Muy lu am solo lu mat a bàyyi xel. Du càggee ne ni ngay dundee yow soxna ak sa borom kër, yow doom ak sa wayjur, waa kër gi daal ni ñuy dundee ak borom kër gi, du càggee ne ci mboolem xaal yi noonu lañ war a continuer di dundee ak moom. Gan day ñëw, ñu war a xam ne gan gi daa am xàq, am na loo xam ne yellut. Waaw, doonte àggul ci xaraam it, waaye am na loo xam ne yellut ñu di ko wax ak di ko def ak di ko mel ci kanam gan ña, jaaduwul. Kon gis nga Luut, gan ñi yegg si nañ, lim njëkk xalaat mooy caay-caay waa dëkk bi ak seenu mbon ak nañuy jëflante gan. Moo tax mu am lu ko naqari lool, xolam xat lool, mu jaaxle lool. Waqaala, mu ne: haada, tey jii de, yawmun, bés la, asibun, bu tar, bés bu méttee ngi nii, bésub xay, gàcc gi ma nar dal ci sama gan ñi. Soxnaam su bon sa woon sa kër ga moo daw dem wooy waa dëkk ba, ne leen Luut am na ay gan yu taaru yu mel nii ak naa. Wa jaahu, dikkal ko, qawmuhu, aw nitam, yuhrauna, def na gaawal leen, ilayhi, jëm ci moom. Wa min qablu, te njëkk loolu yépp, kaanu, nekkoon nañ, yaamaluuna, dëkkee jëf, asayyiaati, ñaawteef ya. Nee na waa dëkk wa daw, mel ni dañ leen di dàq, daw leen dem kër Luut, mel ni dañoo topp seen ginnaaw di leen soññi. Loolu mooy yuhrauna ilayhi, ña ngay daw daw bu gaaw ñëw ci Luut. Lu leen tax a jóg mooy seen ñaawteef yu bon yooyee ñu daan def ba ñépp xamee leen ko. Wa min qablu kaanu yacmaluuna sayyi'aat. Alqurtubi ci tafsiram dafa wax ne li waral gaawaay ba mooy soxna Luut soos nga xam ne daa weddi Yàlla, moo gis gan ña rek ak seen taar, dem ca pénc ma woo nit ña. Luut am na gan ñoo xam ne mësuma gis góor ñu ni taaroo. Ci lañ daw ñëw. Bañ yegsee mu jaaxle, ndax moom kenn ak benn benn yu ko topp wala moom dong amul kàttanu xeex ak ñoom ngir aar ganam yi. Xaala, mooy leen: yaa xawmi, yaa xawmi, ay yéen sama nit, haawulaay banaat yi, samay doom yu jigéen a ngi nii. Ñan ñooy doomam yu jigéen? Mooy doomi dëkk ba yépp. Yonantu bu ne bàyyi la ci aw xeetam. Kon haawulaay banaat yi mooy xale yu jigéen yi tollu ci sëy ngi nii. Te ngeen leen a takk ñu doon seen soxna, te ngeen bàyyi ñaawte fii ngeen bëgg a def gan ñi. Haawulaay banaat yi, haawulaay ñi ngi nii, banaat yi samay doom, mooy mbooleem doomi nit ñi, ndax moom mooy yonant bi, mooy bàyyi xeet wa yépp. Am na ñu ne ay doomi boppam la wax, waaye lam leen di wax mooy nañ takk ci soxna yi, nañ takk ci soxna yi, góor ak góor duñu sëy. Haawulaay banaat yi, doom yu jigéen yaa ngi, hunna, ñoom, atharu, ñoo gën a laab, lakum, ñeel leen, te ñoom la Yàlla daganal ci yéen. Kon fattaqullaa, ragal leen Yàlla, ngeen takk ci soxna yi. Bu leen sëy comme góor ak góor, bu leen sëy jigéen ak jigéen. Loolu génn nag topp la, maanaam kii def loolu seytaane jekku na ko jekku gu jéggi dayoo, dem na ba ak nitee ngi bëgg a dañ ci moom. Moo tax saay-saay yi ñuy jàpp ci réew mi jamono ji, ñoom ñaawteef fi dañ cee dolli ak rey, dañ cee dolli di def lu bon ba Yàlla mbugal leen, roof leen jàngoroy sida, ñu xam ko ci seen bopp ba noppi continuer di sëy ak ñeneen ngir wàll leen jàngoro ji, ngir tasaare jàngoro ji ci askan wi. Ñii ñooy dëgg dëgg ay yàqkat ci kaw suuf. Ñii Yàlla xam na ne bu lislaam doon àtte, faat seen bakkan rek a jaadu.
Innama jazaau alladina yuxaaribuuna Allaha wa rasulahu wa yasxawna fi l ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqataa aydihim wa arjuluhum min xilaaf aw yunfaw min al ard. Te seen xaal lim laaj rek mooy an yuqattalu. Bu ñu leen enquêté ba mu sax ne ñaawteef yooyu ñu tuumaal leen muy jëf ak ngóor jigéen, sida, continuer di sëy ak ñeneen ngir wàll leen jàngoroy sida, loolu rek rafet ci ñoom. Te buñ dee fan lañ leen di suul? Faw gouvernement bi wut armeel spécial yoo xam ne pour góor jigéen ñi la. Te man damay sàkku armeel nañ ko tuddee Sadum, muy dëkk bi njëkk a def loolu ci kaw suuf. Yàlla xalak leen xalak du mës a xalak kenn, ndax loolu lañ yellool. Góor jigéen yi fitnaal nañ seen mbokk, ku ca dee doon néew bu lakkale, néew fitna, néew xay. Say mbokk gàddu la, fuñ jëm ñu dàq leen ne leen du ngeen ko fi suul. Fuñ la suul bu ko nit ñi xamee sulli. Xalkane ju toll noonu, loolu ndax doyul woon ñi ci nekk ñëpp ñu tuub bàyyi ko, jàmmal seen bopp seen ginnaaw, jàmmal seen mbokk. Doy na fitna koo xam ne ba nga dee say mbokk la ñuy njëkk njëkk xalaat mooy fan lañ lay suul, kañ lañ lay suul ba kenn du ko yëg. Ñii xanaa doonuñ ay nit. Ñii ne ci ñaawteef yi ba am jàngoro ju bon jooju, dem ne dañuy takk soxna, di takk ay doomi jàmbur yoo xam ne mën naa am seen wayjur jur nañ leen ci farata ak sunna, yar leen yarub lislaam, sonn ci ñoom, daj ci ñoom lu ne, nga wor leen wor gu toll ni yaa nga am feebar buy rey, ñëw ñaan seenu njaboot yóbbu sa kër di ko wàll jàngoro. Ñii ñoo bon. Faw nit ñi dellu ci njàngaleem lislaam, yar bi tàmbalee ci biir kër yi, wayjur yi, wayjuru góor yi, wayjuru jigéen yi, bàyyi leen xel njaboot gi, sàmm leen seenu njaboot, xool leen lii xew ci seen biir kër yi, xool leen njaboot gi ñan la ñuy àndal, fan la ñuy dem, lan lañ fay def. Loolu faw ngeen gëstu ko mu leer. Bu kenn am xel mu dal ak njort lu rafet bàyyi sa doom fu ko neex yendu, fu ko neex fanaan, ku ko neex àndal, xamoo lu mu fay def. Déedéet, mbir mi ëpp na loolu. Sag njaboot fu muy xëy, fu muy gont, kan mooy xaritam, kan lay àndal, fan la jëm, fu mu jàdd, lu mu fay def, loolu da nga cee war a taxaw sa kem kàttan, di xool bu baax it sa biir kër lan moo fay xew, kan moo fay ñëw, lu mu fay wut, xale yi naka la ñuy tëddee. Tàqale góor ñi ak jigéen ñi. Góor ñi sax buñ tëddee nañ leen tàqale, na ku ne sol ay yéreem, buñ leen mënta ber ku ne ci lalu boppam. Naka noonu jigéen ña, loolu la yonentu jàngale woon sallallahu alayhi wa sallam, wa yufarraqa baynahum fil madaaji'i, ca teel ba ñuy toll ci 7 at. Waaye bàyyi ay xale ña ngay màgg, bu tëdd jotee ñu bokk jaxasoo ci benn lal, seen awra di feeñ. Bàyyi ay xale ci fonk ñu sol seen yére nañ ko war a sole, seen awra nëbboog feeñ moo yem ci ñoom, ñuy def mbooloo, ñenn ñi ànd di sangu. Loolu jaaduwut, loolu day yàq. Bàyyi mag mu saay-saay ci biir ay xale, bàyyi mag mu saay-saay, saay-saay bu mag bi ci dëkk bi, bi ci koñ bi, ñépp xam ko, bu kenn wóolu sax njaboot gu góor wala gu jigéen ci moom. Kii mbiram lënt, téye leen seenu njaboot ci moom. Fi la jamono toll. Luut ne nit ña fattaqullaha, ragal leen Yàlla, takk leen ci soxna yi, wala tuxzuuni, bu leen ma gàccal fii dayfi, ci samay gan, bu leen ma teg gàcc sama gan yi. Xanaa amul ci yéen kenn ku nite rek ku mën a yedd moroom yi ci des, ngeen bàyyi ñaawteef yi ngeen nar. Alaysa minkum, ndax amul ci yéen rajulun rashid, benn waay boo xam ne ku ñor la, ku jub la. Amul ci yéen kenn ku am xel ku leen di tere safaan bi ngeen bëgg. Qaalu, mbooloo ma tontu ko ne ko laqad alimta, xam nga, maa lanaa, déet di ñeel ñu fii banaatika, ci say doom, min xaqin, benn xaq, maanaam min xaqin, benn soxla, maanaam amuñ benn xamem ci jigéen ñi, amuñ ci ñoom benn xaajo. Waaw, dëgg la, jigéen ñaa ngi fi, fees nañ dell ci dëkk bi, waaye amuñ soxla ci ñoom. Loolu tax ak caay-caay ak mbon ak génn xeet, génn xeet baaxul. Góor ña sàggan ba dugg ca ñaawteef wa di sëy ci seen biir, ak jigéen ña sàggan ba def ñaawteef wa di sëy ci seen biir, al misliyuun wal misliyaat, dañuy mujj loola rek la ñuy xam, loola rek la ñuy bëgg. La war a am dañ koy sibt wan ko gannaaw.
Soxlaatuñu ko. Li wërta am dong lañ fas yéene jeexal seenu dund. Waaw, te ñoom war nañoo xam ne seen bàyyi buñ meloon ni ñoom, ñoom duñ ñëw ci àdduna, duñ am. Ñu ne ko maa lanaa fi banaatika min xaq wa innaka, naka yow la taalamu, xam nga maa la nga xam ne nuriidu dinañ ko namm, liñ bëgg yaa ñu gën a xam. Qaal Luut ne leen law anna lii cey aka neexoon ñel ma quwwatan kàttan bikum ci yéen, aw aawi wala ma tàpp ilaa rukunin jëm ci wéeruwaay boo xam ne shadidin bu dëgër la. Aka neexoon ma am kàttan gu ma xeexe ak yéen ba du ngeen jege sama gan ñi. Aka neexoon ma am fu ma làqu laqaale fa samay gan ba du ngeen leen jege. Ay waa ji, ragal leen Yàlla. Bu ma amoon kàttan gu ma leen jañee wala ma am ñu may jàppale dimbale ma, ma mën a wéeru ci ñoom ba du ngeen laal sama gan ñi, danaa ko def. Loolu mooy jawaab ja. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ca xadis ba ne Yàlla na Yàlla yërëm sama mbokk ma Luut, rahimallahu axi Luuta laqad kaana yawi ila ruknin shadid. Lii muy laaj ak di ko mébét ak koo am muy kàttan gu rëy, wéeruwaay bu dëgër am na ko muy borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax ndimbalal Yàlla yegsi na. Xaaloo gan ñi ñoo wax ak moom ne ko yaa Luut, Luut bul jàq, bul jaaxle, bul am benn kers. Inna naka nun rusulu rabbika ndawi sa borom lañ, ñun Yàlla moo ñu yebal pour ñu xalak nit ñu bon ñi. Lan yasiloo duñu yegg mukk ilayka. Fasri na nga rañaan bi ahlika yóbbaale sa ñoñ, bi qitain ci dogit minal layli ci guddi gi. Xaaral rek ba guddi gi dem ab diir nga rañaan yow ak sa waa kër, génn leen dëkk bi, bàyyi ñoog ñii ñu def leen li ñu tax a jóg, tey rek la ñuy dee. Fasri rañaanal wala fa asri ba tey rañaanal jàngin la bi ahlika ci sa ñoñ, ànd ak sa waa kër, bi qitain ci ab dogit minal layli. Bu ngeen dem sax nag wala yaltafit bu mu gestu minkum ci yéen ahadun kenn. Bu ngeen tegoo ci yoon wi jubal leen kocc ngeen dem, bu leen gestu. Ñi ngeen di bàyyi gannaaw bu leen leen xalaat, dañ leen di xalaat ñoom ñëpp. Illa mraataka ndare sa soxna. Ci lan lañ seetee soxna si? Fa asri bi ahlika, yóbbaaleel sa waa kër loolu sa soxna si, wala dem leen bu kenn gestu, kenn du gestu illa mraataka ku dul sa soxna. Qurtubi nee na ba Luut di jëfee ndigal lii di dem yóbbaale waa kër ga, dañoo dem ba ci yoon ñu dégg yëngu gu tar, mbugal ma la, kenn gestuwul ku dul soxnaam su bon sa, moo gestu daal di yooxu, xeer daal di koy fekk fa mu nekk dal ko, rey ko rey wu metti. Moo tax kon illa mraataka ba mu des sa soxna su bon si, innahu naka moom musibuha aji jot la ko, maa la nga xam ne asaabahum jot na leen. Waaw, soxna su bon a ngi nii, borom kër gu baax di yonentub Yàlla, waaye soxna si bon ba xalkandeeg mbugal ñëwee, baaxug borom këram amalut ko njariñ. Soxna si sa borom kër lu mu ragal Yàlla, lu mu jaamu Yàlla, kum mën a doon, cër bu mën a am, yow sa jëf ju baax sa digg ak sa borom moo lay jariñ. Bul waru ci baaxug sa jëkkër ba la nga war a jaamu Yàlla, la nga war a ragal Yàlla defoo ko. Doom, bul loru ci baaxug sa baay, liggéeyu sa baay, wàccuwaayu sa baay, déedéet. Yàlla day xisaab kenn ku nekk, kenn ku ne day wéet fa muy xisaabee boroom kër, soxna nekku fa. Fa mu lay xisaabee yow soxna, boroom kër nekku fa. Fa muy xisaabee doom, baay nekku fa. Fa muy xisaabee baay, doom nekku fa. Wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Te bu bés ba taxawee sax ñëppay dawante. Yawma yafiru almaru min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Malaaka yi ne ko Luut, inna maw'idahum, naka seen rendez-vous as-subhu, suba rek la. Ñii suba suba léegi tey rek bët set ñu def leen li ñu tax a jóg te mooy xalak leen.
Alaysa subhu, ma ndax suba nekkul bi qaribin di lu jege? Xanaa suba jege na lool de. Waaw, wallahi jege na. Mbir ma nag nam demee, nit ña bañ dawee ñëw, Luut daa tëj buntu këram. Wax ji mu doon wax ak ñoom di dagg sante ak ñoom, ma nga ca biir kër ga, ñoom ña nga ca bitti. Mujj ga nit ña tëb miir ba, tëb jaar ca kaw dugg ci kër ga. Ci la malaaka yi daal di jóg. Ba coow la bëree rek la malaaka yi ne Luut ubbil bunt bi, bàyyi ñu ak ñoom. Ñii ne mu ubbi bunt bi, ñee tëb miir ya, Jibril dóor leen am mbaggam, ñu daal di gumba, seeni bët maase. Loolu Alquran wax na ko. Seen bët gumba, ñu wàññeeku di làmbatu naan an naja an naja, fu ñuy jaar bu mucc. Yàlla nee na wala qad raawaduhu an dayfihi fa tamasna ayunahum, ne leen mos leen sama mbugal. Wala qad raawaduhu, doon nañ ko sàkku an dayfihi, ganam ya lañ doon sàkku ngir def ak ñoom lu bon. Fa tamasna, ñu far sakk maasale ayunahum seeni bët. Guddi ga sori balaa fajar di jot la Luut rañaan dem na ko ko malaaka yi waxee. Ba fajar xare bët set, ci la xalkande ñëwal nit ña. Yàlla digal malaayika ya, digal Jibril ak ñoom ànduloon, ñu buddi dëkk ba, yëkkati ko ba ca kaw yi kaw yi kaw yi kaw, ñu juutal ko këppaat ci suuf. Yemut ca, mu tawal leen ay doj, di taw ci seen kaw ay xeer. Moo tax borom bi ne falamma jaa, bam dikkee amruna sun mbir bi mbugal mi yegsee, jaal naa def nañ aaliyaha aji kawe dëkk ba, saafilaha muy aji suufem. La féete woon kaw lañ def mu féete suuf, la woon ca suuf féete kaw. Wa amtarna, ñu taw alayhim ci ñoom xijaaratan doj min sijjiil. Dëkk yooyu ñu tawal leen ay doj yu bàyyeekoo ci sijjiil, ban bu bàyyeekoo ca safara. Man duutin, lu ñu toftale, ay xeer yu toftaloo di wàcc. Musawwamatan, mbir mu muy lu ñu màndargaal. Nee nañu ay doj yuñ màndargaal. Am ci mufassirun yi ñu ne doj wu ne dañ caa bind turu kam war a rey. Inda rabbika, fa sa borom. Loolu yëpp di kàttanu Yàlla. Wa ma hiya, déet ñoom, bi baidin, yaa ji sori, min azalimina, ci way tooñ ya. Wa ma hiya, déet dëkk yooyu nit lu dëkkoon muy Madayin, bi baidin, di aji sori, min azalimin, soriwuñ waa Màkk yi ngay waxal ak di leen woo ñuy weddi. Gannaaw xalkande ja, lenn ci ulamaawu taarix ak mufassirun wax nañ ne seen barab ya, dëkkuwaaye daa mujj ndox dajee fa, mu doon géej gu wex xatt saf sappa xorom. Ndox mu bon mu mënta dundal dara, la ko wër yépp di suuf su mënta saxal benn gàncax. Kon nii la Yàlla xalagee nitu Luut alayhi salaam. Fii mooy seenu mujj. Moo tax jëf ju ñaaw jooju ba tey képp ku koy def ñu askanee ko di wax moom luuti yu ko jëg nitu Luut la. Am na nag ñuy jaawale, ñenn ñi di wax jëfi Luut wala di wax ak Luut. Déedéet, tey yonent Yàlla Luut alayhi salaam tànneef la, yonentub Yàlla la. Kon du jëfi Luut, waaye jëfi nitu Luut. Jëf ji alliwaat mooy jëf-jëfu nitu Luut. Ki koy def mooy luuti yu ko jëg Luut. Moo tax sax am na ci boroom xam-xam yi dañuy gënal jëfandikoo yeneen baat yu koy tegtale, lu mel ni misliyu wala misliyatu bu dee jigéen ak jigéen, misliyu bu dee góor ak góor, wala shuzuz, shuzuz jinsi. Ñi jàdd ci wetuk sëy mooy góor ak góor, jigéen ak jigéen, ñii sëy ak ay bahima ak yépp yu niroog yooyu. Doomu aadama di sëy ak beneen xayawaan bu dul nit, di sëy ak ay xar ak ay fas ak ay nag ak ay mbaam ak, nee nañ am na ñuy sëy ak néew, wala iyaadu billah. Waaye bul fàtte ñii sëy ak jinne, te nit ak jinne di ñaari xeet yu bokkul, niroowuñu, sore lool. Loolu shuzuz jinsi la, ci buntab ngóor jigéen gii lay dugg.
Maanaam lu xaraam la. Ñi fi woote am jabari jinne war nañoo leeral nit ñi ndax takk nañ sëy ba ca ni lislaam di takkeeb sëy mu am ay seede, ana seede ya? Ndax ay kilifaam moom jinne ja ñoo ko maye, kilifaam ya ko war a maye ndax ñoo ko maye mu am ay seede, nga joxe can, ñu dajee fas sëy ba, te mu wóor la ne du ko am boroom kër, ak ñi wax ne am nañ ca njaboot ak ñi ci amul njaboot sax. Waaw, ba jinne ja dee ndax miraas nañ ko yow boroom këram nga donn ko, wala yow bi nga dee miraas nañ la moom mu donn wàllam. Bu dee am nga cay doom, doom ya ana seen wàll ca ndono la, boo ci amul doom soxna sa ana wàllam ca ndono la. Mu wax yooyu ay caaxaan la. Nit ak jinne waru ñoo sëy. Ku mën a takk jabar jinne rek war ngaa mën a takk aw nag wala nga takk aw fas, benn lañ, parce que jinne day soppeeku nag, di soppeeku fas, di soppeeku muus ak xaj ak, kon war ngaa mën a takk yooyu yëpp. Susuur jin si rek la. Loolu ak suufe la ak dellu gannaaw gu jéggi dayo la. Jinne ni ko Yàlla bindee, nit da koo gën a kawe, ëpp ko teraanga fa Yàlla. Kon ku wàcc bay jaxasoo jinne yi naan da ngay takkante ñoom, mooy da ngaa génn ci nite, wàcc lu baree bari, suufe lu bari. Te liy mbir tey mbir sax nag, nit ak jinne dañoo mënta am doom. Ñi ci wootee doom ak yëpp ay wax la rek. Am na ñooñ nag seytaane leen di fooye, ñuy nelaw di géntu sëy ci anam gu jéggi dayo. Loolu feebar la bu ñu war a faju, boole koog dëkkee muslu di jàng ayatul istiaada ndem mën nañ alquran, ak bépp faj moo xam ne mën nañ caa faju ba tàqalikoog loolu, te xam ne ay gàllankoor ak jafe-jafe dong lay jur, ñi naan faru rab ak yu ni mel. Loolu it tekkiwul ne képp kuy gént di sëy rek daa am faru rab wala daa am gelu rab. Déedéet, dafa bokk ci ni Yàlla bindee nit. Nit day ixtilaam, léeg-léeg day nelaw gént di sëy te du rab du dara. Waaye am na nu muy songee nit ki nag ak nu muy bëree ci moom, ànd ak di ko teg ay gàllankoor. Loolu feebar la lu ñu war a faj la. Te la gën a gaaw ci faj loolu mooy alquran ak ñaan yu màgg yi bàyyeekoo ci nitu Yàlla yi, muslu seytaane ci aay yi ci musle, ci ñaan yi ci musle bàyyeekoo ci yonent bi ak nit ñu baax ñi sallallahu alayhi wa sallam. Ngóor jigéen gee nit lu daan def nag, boo xamee jamono xam ne ñi koy def léegi moom dañ cee yokk yeneen yu gën a bon, gën a salte yoo xam ne ñee defuñ ko woon. Bokk na ca lañ ci yokku di jigéen jigéen lu ci seen sol. Am na ñoo xam ne ci seen yaram buñ la waxee ñii góor lañ, danga naan déedéet, soppi nañ seen bopp ay jigéen. Am na sax ñu koy def ñoo xam ne dañuy soppi góor jigéen wala ñu soppi jigéen góor, defal ko cëri góor te jigéen loolu, wala defal ko cëri jigéen te góor loolu. Ay masala di ci juddoo. Waaw, ku mel noonu buñ ko dee miraas wala bu waree donn, cërub góor lay donn wala jigéen? Moom góor la woon waaye dem na ca ñay def loola ñu soppi ko ba mu doon góor jigéen. Jigéen loolu waaye soppi nañ ko ba léegi góor la. Ban cër lay donn? Lu muy doon lu dul cër ba ko Yàlla bindee woon? Góor la ko Yàlla def, góor ay donn. Jigéen la ko Yàlla def, jigéen ay donn. Ànd ak jëf jooju xaraam la, jëf ju bon la. Kon dolli nañ ci yeneen, soppi seen bopp góor, ñii soppi seen bopp jigéen, ñii di góor góorlu ci seen yaram ak seen sol, seen waxiin, seen jëfiin, ñii dolli ca am jàngoro di ko wàll di ko tey. Moo tax la Omar Ibnu Abdul Aziz waxoon radiyallahu anhu: tuxdasu linnaasi aqdiyatun bi qadri ma axdasu min al fujur. Nit ñi luñ sos ci kàccoor ak caay-caay rek, dañ leen war a tegal att yu méngoog moom, yuy tax ñu bàyyi caay-caay googu. Daan yu gën a diis rek ñii yeeyoo nañ ko. Lii xew ci buñ dee nit ñi bañ ñu suul leen ci armeel yi, loolu lislaam jàngaliwu ko. Nit moom ba mu dee, doont ne ab yéeféer la, dëkk bi ay jullit rek fa nekk, waruñ ko seetaan, dañ ko war a suturaal, dem ca àll ba gas suul ko wala daal, waaye kenn du ko bàyyi ne duñ ko fi suulee. Ànd ak nag nit ñi niñ maasee juboo ci dëkk buñ indi góor jigéen ñu xam ko, ñu taxaw ne duñ ko fi suulee, mel ni dañ ko waxtaanee ba juboo ci. Loolu mbir la mu rëy rëy mu bàyyi ko fa Yàlla, mel ni Yàllaa ko ilham nit ñi, ñëpp maasee gëm ko, am ci taxawaay boobu. Loolu ak jàjj la, indi yar bu méngoog bi caay-caay gi yegg la, ndax loolu ragalloo na ñu baree bari ñu ne ci ñaawtee foofu ba ñu ngay nëbbu seen bopp, ñenn ñi ña ngi koy bàyyi. Gis nga yu mel noonu ak askan wi nga xam ne fu ñu fekk ñu mel noonu dañ leen di song dal seen kaw, buñ leen mënee duma duma leen gaañ leen. Yooyu bu amul woon Pénc mi yàqu na, góor jigéen ñaa ngi fi ne xas fësal seen bopp, dootuñu am lu ñuy nëbbu, danañ yàq yàqute gu jéggi dayoo dana xew ci pénc mi bu boobaa. Moo tax am na yoo xam ne doonte loi yi mayewuñ ko, atte yi dañ koy bañ. Am na yoo xam ne doonte lislaam diglewu ko nii, waaye ñi koy defit ku leen ci mënta jàppale ba yow nga tey ci daal, xam ne am na lu muy saafara. Buñ ko deful woon yàqute gi fan la jëm? Bu fekkoon ne góor jigéen ñi nit ñi dañ leen di xam, bàyyi leen ci seen sago, bàyyi leen seen coobare, ñuy dund nam leen neexee, di def lu leen neex, buñ dee ñu suul leen ni ñuy suulee jullit yi mel ni dara xewul, yàqute gi kon jéggi na dayo. Waaw, moo tax ñu yor àtte yi it war nañoo xam ne dafa am yoo xam ne bu xewee ci pénc du mbirum àtte, waaye askan wi ñoo koy fajal seen bopp. Loolu la Yàlla dogal. Saar wi indi ñu ci beneen xissa, yonent Yàlla Shuaybu alayhi salaam ak Madyana ga ko Yàlla yónni woon, fekk fa pénc ak marché mu yàqu, ñuy jaayante di jëndante ci anam gu ànd ak noggatu. Kuy jaay boo waree peese joxe du mat, boo dee jënd mu ëpp. Moom mu ñëw ngir saafara loolu. Yonent bu nekk rek am na yàqute gu fés ci jamonoom, mu ñëw ngir jëlee ko fa. Muusaa fekkoon na njabar gu jéggi dayoo ca Misra. Luuta ngi nii fekkoon dëkk ya ci ñaawteef wi. Shuaybu ngi nii ñu bëgg a jàng, fekkoon dëkk ba ca marché bu yàqu ba. Noox fekkoon dëkk ba ca bokkaale ga ak jaamu xërëm ga. Ba yonent Yàlla Muhammad ñëw, lan moom ban yàqute la fekk ci pénc bi? Daa yépp la fi fekk. Fekk na fi njabar, fekk fi riba, fekk fi xeetu mooy Yàlla, xeetu rey, bokkaale, jaamu xërëm, xeetu caay-caay yépp. Moo tax mooy yonentu bi yonentu yi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne wa yónni nañ ilaa Madyana aqaahum seen mbokk ma Shuayban, te mooy Shuaybu. Qaal mu wax la yonentu yëpp daan wax ne leen yaa qawmi, yéen sama nit, ubudullah, jaamu leen Yàlla. Waaw, yow jullit bi, Yàlla di jàngal yonentu bu dem ne aw nitam ubudullah, looy xaar ci jaamu Yàlla sa borom? Yow mi sàgg ne julli, looy xaar ci dogu jaayanteeg sa borom dootuma faat waxtu? Yow mi koy yéexe waxtu wa jàll, looy xaar ci dogu jaayanteeg sa borom dootuma jëlal benn julli waxtoom di jeex te julli mu ko, dootuma fay julli, julli yëpp naa ko def seen waxtu léegi. Yow mi sàgganee woor, yow mi sàgganee azaka, yow mi xaj Makka war te defoo ko, yow mi ñaawal sa mbokk war koo rafetal, yow mi dog sa mbokk war koo jokk, yow mi ñaawal sa dëkkandoo war a jokkoo ak ñoom, looy xaar? Def ko tey. Ubudullaha, jaamu leen Yàlla. Yow mi war a liggéey bañ a liggéey, yow mi war a jàng di fooyee sam njàng ak di ko sàggane, ubudullaha. Maa lakum déet di ñeel leen min ilahin benn Yàlla xayruhu ku dul moom. Lu baax looy xaare rek ak di ko bëgg ka mébét, jërul xaar mbokk. Àdduna dund gi xat na, gàtt na. Bés ba kañ la Yàllaa xam, mën naa am jege na lool. Looy xaar lu baax li ngay néeg néegale kay xaare, déet nay tey. Waaye lu bon lii mu wóor la ne baaxul, da ngaa war a taqali ko moom, jërul xaar moom it, set ci wecc tey. Dee ngi fëgg bunt yi, dee ngi ñëw, jege na lool, boo yëgee boo yëgul. Kon ubudullaha, jaamu leen Yàlla, maalakum dédd ñeel leen min ilahin benn boroom xayruhu ku dul Yàlla. Mooy leen wala tanqusoo, bu leen di wàññi al mikyaala nattukaay ya, wal mizaana ak balaas ya. Peesekat yi bu leen yàq baskil yi, bu leen yàq balance bi ngeen di peese, bàyyi leen ko mu jub maandu, ba loo teg mu jox la poids bi mu toll, du ëpp du manqué. Boo dee peese nga góorgóorlu, limub kilo ya nga war a joxe mat, bu mu ëpp bu mu manqué, ci moo xam da ngay peese mu jëm ci yow wala mu jëm ci keneen. Kon wala tanqusu, bu leen wàññi al mikyaala nattukaay wal misaan ak balaas ya, bu leen wàññi xàq nit ñi. Waaye yow jullit bi ci ni ngay jëflanteeg nit ñi, laa tanqusul mikyaala wal misaan, amal ak maandu ak jub, bul parparloo, bul bañal nit mbaaxam, bul gëmmu ci ayibu nit di ko feeñalal ba safaan ba, di ko jay ak di ko nax ngir parparloo wala ngir dara.
Kon wala tanqusoo, bu leen wàññi al mikyaala wal misaan, ku ne lay xàqam jox leen ko ko, bu leen xañ, bu leen wàññi xàq kenn. Lii daal bu ngeen ko defee, inni naka man araakum danaa gis leen bi xayrin ci aw yiw. Yàlla wërsëgal na leen ci alal lu leen doy wëlis ngeen di yàq peese yeeg natt yi di ci def lu leen neex. Am ngeen wërsëgu yaatu. Inni araakum bi xayr. Xayru ci alquran léeg-léeg day firi alal. Kon doyloo leen alal ak wërsëgu yaatu yi leen Yàlla defal. Wa inni naka man axaafu maa ngi ragal aleykum ci yéen azaba yawmin, mbugalum bés boo xam ne muxiit aji peeg la. Bu ngeen bàyyiwut lii, maa ngi ragal mbugalum Yàlla ci yéen de. Wa yaa qawmi, ay yéen samaw nit, aw foo matal leen al mikyaala nattukaay wal misaan ak balaas bil qasti ci ak maandu. Nga xam ne li muy wax lu ñor la, moo tax mu ngi koy baamtuwaat rek, waaye ñi muy wax ak ñor nañ ko, yéene na leen njub, yéene na leen ak texe, di baamtuwaat yaa qawmi, yéen samaw nit, awful mikyaala wal misaan. Kon jaaykat yi ak marchandise mu mën a doon, moytu leen di nax client yi, xeetu naxin wu mën a doon. Jaadu na ci jaaykat bi li ci marchandise mi na ci wax ak client bi lu leer, lu dëggu, di jëflante moom ci dëgg, la muy fàggu doon lu lew, liggéey ba ci boppam doon ak jaamu Yàlla, yiw wu bari di ko ca fekk. Waaye bu defee leneen rek, leneen mooy am. Awful mikyaala wal misaan. Ñiy jënd ko jaay gerte xam nañ bu baax, ñiy jënd ko jaay dugub, ñiy peese ci bascule yi, ñiy peese oto yi sëf bagage yi, peese yu kaay yu ndaw yi ci kaw taabali bitig yi, jaaykati ndawal yi, ak képp kuy jaay lu ñu peese, ragalal Yàlla ci loolu ngay peese. Wallahi bu dee da ngaa wëlbati peesewukaay ba numéro yi jàkkaarloo yow, client bi xoolul sax, yow yaay xool lu la neex ne ko loolu la. Ragalal Yàlla de, mbaa li koy wax ak li nga ko war a peesel mi ngi doon dëgg, mi ngi jub, mi ngi maandu. Mbugalan ci kanam de, bu dee yaa ngi koy nax, naxoo ko, sa bopp ngay nax. Awful mikyaala wal mizaana bil qist wala tabxasoo, bu leen wàññi annaasa nit ñi ashyaahum seeni yëf. Borom xaq ju ne jox leen ko xaq mu mat, bu leen ko wàññil dara. Wala tansaw, bu leen yàq fil ardi ci suuf si mufsidiina mbir mu ngeen di way yàq. Baqiyatullahi desitu Yàlla xayrun moo gën lakum ñeel leen in kuntum bu ngeen nekkee muminin di way gëm. Li leen fi Yàlla desalal muy lu lew moo gën li ngeen dajale ci lu xaraam. Lépp looy mën a yëngu la nga cay am lu mu néew néew te lew moo gën nga dajale lu bari ci anam gu xaraam. Peese sa bopp doon 30 kilo, mu wóor ne lu lew rek ngay dundee, 30 kilo yu lew moo gën nga peese sa bopp mat barigo boo xam ne wóor na ne li ëpp ci yow dafa xaram, ndax moom nga dundee ba toll ni nga toll. Baraana ku peese boppam 100 kilo lu tegal te wóor ne ko ne la lew dagan ci moom bu matee 30 wala 20 kilo bari na, la ca des fu mu jógee. Te kullu laxmin nabata bil xaraam fan naaru awlaa bihi. Nit ki lu mu jëfandikoo lu xaraam, lu mu ko yokkal ci yaramam rek, loola cërub safara la. Yàlla nañu Yàlla jégal te yërëm ñu. Muy leen wa maa ana déet man bi xafidin may aji wattu aleykum, nekkuma nag ku leen di fuuglu, di leen topp kenn par kenn, di topp seen bitig yi ak seen biir kër yi, di xam la ngeen fay def di ko lijjanti. Dama leen di jottali rek, di leen laabire. Xaaloo ñu ne ko yaa Shuaybu, asalawaatuka, ma ndax say julli, ta'muruka moo la digal an natruka ñu bàyyi maa la nga xam ne ya'budu dana jaamu ko aabaa'una sunuy baay, aw walla an naf'ala ñuy def fi amwaalina sunuy alal maa la nga xam ne tashaaw dana la soob yow, wala maa la nga xam nashaaw danañu soob ñun. Shuaybu daf leen a woo ci ñaari mbir. Benn bi mooy ñu wéetal Yàlla jaamu ko, ñaareel bi mooy ñu ragal Yàlla ci ni ñu jëflante ci alal, bàyyi tooñ yi. Moo tax ñu weddi ñaar yépp. Ne ko yow xanaa sa julli yu bari yee tax nga yaakaar ne dara nga ba bëgg ñoo bàyyi loola suñ bàyyi ak maam ya doon jaamu? Déet, du julli yu bari yi, ndigalul Yàlla lu muy jotli la. Xanaa sa julli yu bari yee tax nga bëgg ñoo digal Di ñu jàngal nan la ñuy jëfee ci sunuy alal, te loolu nit ñi dañ koy lay lu bari. Baraana ku jalgati ca méccam, moo xam taskatu xabaar wala lu mu mën a doon, aji laabire laabire ko, mu ne ko dooma jàngal sama mécc, gënoo maa xam li may def, li may def dooma ko wax. Waaye boo xamee sa mécc te defoo ci lu jub, ci lay laabire, topp ko ci lim lay laabire, loolu mooy dëgg. Gënut laa xam sa métier, du la ko jàngal, du tee bu ci gisee safaan sañ laa yee, laabire la, xamal la ne lii safaan la, nga war koo bàyyi yow tamit. Ñu ne ko innaka, naka yow, la anta yow daal alxalimu, yaay ji lewet ji, yaay ko am xel, ar rachid, yaay jub ji. Yow da ngaa yaakaar ne yow rek yaa am xel, da ngaa yaakaar ne yow rek yaa baax, moo tax nga di ñuy woo ci ñaar yi. Waxi koy saboot lañ koy wax. Qaal, mu wax leen moom Shuaybu la yonentu Yàlla yi daan wax: yaa qawmi, yéen sama nit, ara aytum, ma ndax gis ngeen, in kuntu, bu ma nekkee, ala bayinatin, ci lay wu leer, min rabbi, tukkee ci sama borom, wa razaqani, mu wërsëgal ma, minhu, tukkee ci moom, risqan xasanan, wërsëg woo xam ne wu rafet la te mooy wu lew. Boroom xam-xami taarix dañuy wax ne Shuaybu ku bëri woon alal la. Moo tax mu leen di wax ne alal ji li muy bari bari, moom defut ni ñoom, tooñul kenn ci nattam, ci anam gu lew la ko Yàlla wërsëgalee, te loolu yiw la. Nit ki sonn di ñaq, Yàlla wërsëgal ko alal ju bari ju lew, Yàlla defal na ko teraanga ju rëy, ubbil na ko bunti aljana, ubbil na ko bunti def lu baax ci alalam, bunti jariñ ay mbokkam, jariñ ay dëkkandoom, jariñ ay xamaaleem, yiw wu ne mu mën ko caa fàggu. Am na ca saxaaba yonent bi ñu am wàccuwaay yu kawe ci lislaam, te la leen ko may bu lépp du alal it, alal ci la bokk. Moo tax yonent waxoon aka am njariñ, aka baax alal ju baax ci loxol nit ku baax, waaye alal ju bon loxo yu mën a nekk lor rek, alal ju baax ci loxoy nit ku bon lor rek. Baraana kook alalam moo ko yóbbeeg taxe di, alalam moo ñaawal ay jikkoom, alalal moo doyadal gëm Yàlla ci moom, moo yàq diineem. Loolu musiba la moo xam ne dara jëlu ko. Shuaybu continue di wax ne leen: wa maa uridu, duma bëgg, an uxaalifakum, may wuuteeg yéen, ilaa ma, jëm ca la nga xam ne, anhaakum, danaa leen tere, anhu, walis ko. Man doonuma koo xam ne li may wax jëfewuma ko, duma leen tere dara di ko def, damay wax rek ngir defar. In uridu, déet may nammu, illa al islaaha, ndara yéwénal. Damaa fekk pénc mi yàqu, ma bëgg mu jag. Marché bee yàqu, moom laa bëgg defar. Jamono yàqu, ma bëgg waa jamono jag. Moo tax ma leen di wax lii ci ndigalul Yàlla. Mastataatu, sama kem kattan. Wa ma tawfiqi, déet sama dëppale, illa billahi, ndare muy nekk ci Yàlla. Alayhi, ci Yàlla dong nag, tawakkaltu, laa sukkandiku. Way léegi te ci moom dong unibu laay dellu ci mboole mbir yi. Wa yaa qawmi, ay yéen sama nit, laa yajrimannakum, bum leen fàgguloo, yóbbee leen, shiqaaqi, sama juyoo, bëgg a juyoo ak man, bum tax an yusibakum, mu di leen dal, misluma, kem la nga xam ne asaaba, moo daloon, xawma nooxin, niti noox, aw xawma hóodin, wala niti hóod, aw xawma saalixin, wala niti saalix, wa ma xawmu lootin, te déet nitu luut, bi baidin, di way sori, minkum, ci yéen. Juuyoo ak man, li ma leen di woo ngeen lànk bañ cee wuyu, bu mu leen yóbbee la daloon ca kaw niti noox, tuufaan ma dal leen, wala la daloon ca kaw niti Hóot dal leen, wala la daloon ca kaw niti Saalix dal leen, wala la dal nitu Luut dal leen. Te xeet ñii yépp ay xeet la yoo xam jàng nañ leen ci saar wi, ku ci ne ak na ko Yàlla xalagee. Ñii mu labal leen cim ndox, ñii mu yebal ci ñoom ngelaw lu jéggi dayo luy dugg seen bakkan di génne seen bunti suuf di leen rey, ñii mu yebal ci ñoom malaaka mu leen xaatu, ñii mu wëlbati seenu dëkk taw ci seen kaw ay doj. Wastaxfiru, jéggulu leen, rabbakum, seen borom, summa topp tuubu, tuub leen, ilayhi, jëm ci seen borom. Inna rabbi, naka borom sama Yàlla, rahimun, aji yërëm la, waduudun, te ab soppaakoon la. Yàlla rahim la, waduud la, moo tax ku tuub mu jéggal la. Qaalu, nit ñi ne ko: waaw yaa Shuaybu, Li ngay wax ni yitteeluñ ñu, bëgguñ ko sax xam, xamuñ ko. Maa nafqahu, nun dégguñ, comprendre uñ kasiran lu baree bari mimmaa ci la nga xam ne taqul da nga ko wax. Li ngay wax lu ci bari xamuñ ko. Ñu ne ko wa innaa naka nun la naraaka, danañ la gis fii naa ci ñun daifan ngay ko doyadi. Yow amoo kàttan goo mën a defanteeg ñun, amoo tedd nga goo amul, te nun mbooloo lañ, yow kenn, moytul sa bopp. Commencé nañ koo tëkku. Ñu ne ko say mbokk dong lañu rus, waaye bu duutoo nag ñoom dal nañ sa kaw bu yàgg. Walaw la raxtuka, bu duutoo nag sab kuréel la rajam naaka, danañ la jam, danañ la rajmu, ay xeer lañ lay raye. Wa ma ant déet yow bi azizin ngay aji not alay naa ci ñun, wa ma ant déet yow bi azizin ngay aji tedd alay naa, yow amoo benn teraanga, amoo benn kattan ci sunu kaw. Qaal Shuayb ne leen yaa qawmi, yéen nit ñi, araxti ndax sama kuréel bi ngeen di wax a'azzu ñoo gën a tedd aleykum fi yéen min Allahi, yéen rusu leen Yàlla, ragalu leen Yàlla naan sab kuréel, ndax sama kuréel bi dañoo gën a ëpp tedd nga Yàlla wala dañoo ëpp kàttan Yàlla? Ba wattaqastumuuhu, ngeen jàpp sama kuréel bi, waraakum ca seen gannaaw, zihriyan, muy wér, muy ñi ngeen di wéer seenu ginnaaw, ngeen def ko wéeruwaayu gannaaw. Inna rabbi nag sama borom muhiitun aji peeg la bi maa ci lépp loo xam ne taamalu da ngeen ko jëf. Continué di leen laabire ne leen wa yaa qawmi, yéen sama nit, i'malu jëf leen ala makanatikum ci seen wàccuwaay, seen daraja, maanaam jëf leen ci seen tolluwaay te seentu fayu Yàlla. Inni naka man aamilun aji jëf laa ala makanati. Waaw, nekk leen ci li ngeen nekk, ma nekk ci li ma nekk. Comme wax naa leen ngeen bañ, dëgër ngeen bopp, nekk leen ci li ngeen nekk, man ma nekk ci li ma nekk. Fa sawfa taalamun, xalsat ngeen a xam, man yatihi ana kan lay dikkal xazaabun mbugal moo xam ne yuxzihi da koy gàcceel fii ci àdduna, wa man ak ka nga xam ne huwa moom kaadib aji wax lu dul dëgg la. Wartaqibu fuug leen, inni naka man raqibun aji fuuglu laa maakum ànd ak yéen. Da ngeen xam kan la mbugal di ñëw ci moom, te mbugal ma fii lay tàmbale ci àdduna gàcce leen. Da ngeen xamit kan moo wax dëgg ak ku waxul dëgg de, nañ bokk xaar rek. Yàlla ne wala maa jaa bam dikkee amru naa sun mbir ma, ba mbugal ma yegsee, najjay naa musal nañ Shuayban walladina amanu maahu ak ña gëm ànd ak moom, bi rahmatin ci yërmande min naa gutukee ci ñun, wa aqadat jàpp alladina zalamu ña nga xam ne dañoo tooñ, lu leen jàpp asayxa xaatu yuuxug malaaka ma, fa asbaxoo ñu xëy jaasimiina di way boof fii diyaarim ci seen kër ya. Ana ñu dee nañ ca deegu njëkk ga, dee nañ ba wow. Ka an lam yaxnaw, ka an mel ni lii mbir tey mbir mooy lam yaxnaw mosu ñoo sax fiihaa ci kër ya. Alaa dama ne bu'dan xalkandeeg perte toroxtaane li Madyana ñeel na Madyan, kama baidat comme nam xala ko woon perte torox samuudu samuud. Yàlla ñëw ci beneen xissa muy Muusa ak Haaruna ci anam gu gàtt ne wala xat sa dëgg-dëgg arsalna yónni nañ Muusa bi aayaatina jox ko sunuy kéemtaan wa sultaanin jox ko aw lay wu leer mubiinin woo xam ne aji bir la. Fan lañ ko yónnee? Ilaa Firawna wa malaihi. Te ba muy dem moom mbokkam ma Haaruna, dafa gàttal waaye moom mbokkam ma Haaruna ñoo ànd comme ni nga ko xamee. Ñu yónni ko ca Firawna ak mbooloom. Fattaba'u topp nañ amra Firawna, ñoom ñu féeteerlu bañ a wuyul Muusa toppi Firawna ak la leen Muusa woon ci ay kéemtaan yëpp. Yàlla ne ta Firawna jubul, du ku ñu war a topp. Wa ma amru Firawna déet mbirum Firawna bi rashidin di ko jub, maanaam kenn waru koo topp ndax jubul, ku jub lañ war a topp ci njubam. Yaqdumu dana jiite qawmahu aw nitam yowmal qiyaamati bésub taxawaay ba, fa awradahum mu rotal leen annaara safara. Day jiitu moom Firawna aw nitam topp ca, muy waaxoog ñoom ba tàbbi safara, ñoom ñëpp ca biir safara. Nam leen jiite woon ci àdduna noonu la leen jiite ëllëg ci safara. Te loolu du Firawna dong de, waaye képp kuy woote jëmee ci réer, képp ku tey téye jaamu Yàlla yi di leen sànk, ku sa bakkan ak sa njariñu àdduna jaral réeral nit ñi, kuy woote jëmee ci caaxaan, kuy woote jëmee ci fo, diine Yàlla ji du fowukaay, du caaxaanukaay, ragal leen Yàlla. Am na yoo xam ne jël sa sémmiñ dem ci àll ba gori, la nga cee am mu néew ak a bari, Moo gën ngay tuddoo diine di woote ci diine, woote ay caaxaan. Nekk ci biir kër mag ñu baax ñi ak njub gu leer giñ jàngale woon mu leer naññ. Kër goo dem tey ay saay-saayang fa di ko tuddoo, di woote jëmee ci seen bakkan. Ñii di wooteem tëgg di fecc, ñii di woote bokkaale, woote ay xuraafaat, ay jaamu xërëm, ñii di woote ay bidaa, woote ak réer, ñii woote ak caay-caay ak mooy Yàlla, ànd ak ñi leen wuy ca naan sàngarama, ca tux yambaaya, ca cigarette sa, ñii yàq dund gi, woote ci yàq seen àdduna, yàq seen diine ak seen ëllëg boole ca. Foo dem fekk ko fa ci réew mi. Te képp ku ne ci loolu, yaqdumu qawmahu yawma alqiyaama, al ibratu bi umumi lafz. Na Firawna jiite aw nitam tàbbal leen safara, aji woote ci réer ak ña la ci wuyu noonu nga leen di jiite ëllëg bu leen Yàlla jégalul tàbbal safara. Amul lu ko jar ci àdduna. Benn njariñal àdduna amal bët bu set milliard bu dee alal la tax a jóg, jarul ngay fooyee diine Yàlla ji. Mbokk yi, ragal leen Yàlla. Jaami Yàlla yi ngeen téye di leen sànk, di yàq seen dund, yàq seen diine, war leen a jàngal diine, téye leen ci réer. Nit di topp nit benn at, ñaar, ñett, ak ndawam yépp, man-manam yépp, lu mu ko yokk ci diineem dara, lu dul téye ko ci ay fo, téye ko ci ay bokkaale, ay caaxaan, ay bidaa yu amul njariñ, di sosal mag ñi, di leen doyadal. Lii ba kañ, ba kañ? Te lu yàgg la ci lislaam nag, gaaf la gu yàgg ci lislaam, ci dundu yonentu la tàmbali woon sallallahu alayhi wa sallam, ba Musaylimatul Kaddaab di woote, boobu mi ngi dund, mbooloo yu bari dem toppi Musaylima, am ñu duggoon ci lislaam murtad bàyyi ko dem toppi Musaylima. Jamono junne wootekat yaa ngi fatt nit ñi, ñi ngi yàq diine ji, ñi ngi liggéey liggéeyal seytaane, di gàllankoor jaami Yàlla yi ci yoon wu baax wu jub wu leer wi. Waaye fan lañ jëm? Yaqdumu qawmahu yawma alqiyamati fa awraduhum, mu rootal leen annaara safara, dugal leen ci biir safaraw jahannam. Wa bisa bon na aka bon alwirdu root ga almawrudu gadi gu ñu root, duggukaay bu bon a ngi doon muy safara. Te ñi nekk ci loolu, wa utbi'u tofaleef na leen fi haadihi ci àdduna bi laanatan rëbbu, rëbbum Yàlla dal na seen kaw fii ci àdduna, wa yawmal qiyaamati dalaat seen kaw al yawmal qiyaama. Kon rëbboon nañ leen ci àdduna, tofal leen beneen rëbb ci àdduna, ci àllaaxira. May nañ leen rëbb fii ci àdduna, mayaat leen ko ëllëg. Borom bi ne bi sa aka bon arrifdu may ga almarfuudu gadi guñ tofal beneen may, mooy rëbb gi ñu leen rëbb ci àdduna, rëbbaat leen ko ëllëg yowmal qiyaamati. Yàlla nañu ci Yàlla musal te musal ci bépp jullit.